Vrai ou faux? Du nangu nañ ko. Nangu nañ.
Bachir ñëwaatoon na également ci ay propos pour y apporter des éclaircissements.
Waaw, Bachir Fofana dafa juum. Xam nga, wax na quoi, moom def na publication, je pense def na benn communiqué, Bachir Fofana.
Non, dafa man li ma seetaan plutôt mooy ab vidéo sortie bu mu defaat.
Ah, bu mu def la.
Télé Sénégal, waaw.
Boobu sax na jotuma ko seetaan.
Pour wax ni au lieu de Cheikh Gueye dafa bëggoon wax Cheikh Seck.
Man dama gis Dafa juum.
Lu mu wax noonu.
Mais il s'est tout simplement trompé. Léegi journaliste bu juum la. Arrestation bi, lan lañ si gagné? Dans l'histoire, dama koy wax, dans l'histoire, mos nga gis procureur, du moins président Assemblée nationale bu porté plainte fii Sénégal, fii nii président Assemblée nationale?
Mosuma ko gis de.
Ci Sénégal, ci ñi la amee, ci ñi la amee régime Diomaye Sonko, ci waa Pastef. Mais lan lañ ciy jàng mooy ils sont petits.
Ah, mais yoon tamit daf fi nekkal ñëpp. Kii se sent diffamé, su ko neexee dem ci kanamu yoon.
D'accord, mais dama institution lañ yor ñoom.
ni Bachir suñu
Waa ji El Mat Moutoy, xoolal, déglu bu baax ma expliqué la. El Mat Moutoy président Assemblée nationale la.
Nga ni noo ko tuddee?
El Mat Moutoy.
El Mat bu tooy.
Waaw.
Lii mat.
Moo fi waxoon mat mu tooy lañ fekk.
Ah, la mu waxoon ba mu demee ca laayeen.
Ma ni président Assemblée nationale la nekk, ñu koy fay contribuable bi yëpp, jox ko fonds politique presque yoo xam ne bu at bi daanaka dina yegg 5 milliards suma juuma, jox ko salaire bu duun, jox ko gendarmerie, logé, véhiculé. Ci loolu noonu ñu koy jox, dañ koy comp ci poche Bachir Fofana, comp ko ci sama poche, comp ci sa poche. Yow moom moomatul boppam moom ak lu mën a xew, xam na ni Bachir Fofana ak lu mën a xew, su fekkee ni def na li mu def erreur la, am na benn grandeur bu moom mu waroon waree selon position ak cër bi mu am ci réew mi. Kilifa la, mooy troisième personnalité du gouvernement de l'État du Sénégal. Mais nekk ci def ay plainte, di topp ay opposants wala nga topp koo xam ne ay chroniqueur la, ça explique tout simplement li Sonko doon wax bi mu taxawee ci parlement bi ne ils seront effacés. Mais ni koy effacé, da ko jox éponge pour mu fompal ko, yombal ko effacé yi.
Pape Djibril Fall nee na ko sànq si njanaw taskatu xabaar, doo effacé kenn.
Waaw, non, du effacé, duñu effacé, ñoom seen bopp la ñuy effacé. Te la preuve, boo weddee nga xool li ma la wax. Wax naa la fii, dama ne duñu effacé kenn, maa ngi koy wax, duñu fi effacé kenn. Kuñ fi laal dañ lay yokk doole, billaahi, yokku la ndam, parce que jubuñu. Ku jub mooy régler problème bi. Ku jub ngay dal ci kawam gaañu, ku jub la Yàlla di àndal. Juboo ba pare mënoo dal ci kaw kenn. Ku jubul mënoo ci koo dal, da nga ko yokk doole. Dama lay wax, dañ ko bëggoon a effacé moom yoo waxu effacé, dëkk bi yëpp jóg, kenn effacé wu ko. Te ki ko bëggoon effacé ëpp ko doole fuuf, yoroon pouvoir bi, yoroon lépp. Bi mu ko jéemee mënu ko effacé. Moom fàtte na loolu, moom bu ñëw toogaat place kooku ne day effacé waate moom. Loolu laa lay expliquer nga xam ko. Sénégalais yi dañu am droit ñun ne yéen a ñu waxoon ne Assemblée nationale oto 40, dañu député yi am oto 40 millions, 50 millions dafi war a jeex. Ñoom ñoo ko waxoon, ñu ànd xeex ba fal leen ci ko pouvoir bi. Ñu toog di ñu xool bët ak bët, ñoo ñuy xool sans vergogne ne ñoom dañuy jënd oto 50 millions par force ci askan wu la fal yow. Ñuy wax naan ay kenn, on n'a jamais dit que député du am oto, kenn waxu ko. Mais pourquoi 50 millions ci dëkk boo xam dañu état bi doxul, état bu en ruine, dëkk boo xam ne président fa ne amul benn marge de manœuvre? Dégg nga barki démb lu Cheikh Diba lan la wax?
Dette bi du seen dette.
Ne dafa taxaw, dafa dégg, nee na gaal gi dafa senn, xaw ma dafa bënn, ban moo la utiliser sax.
Gaal gi dafa bënn.
Dafa diig, waaw, dafa bënn, xaw ma affaire yooyu. Waaw, gaal gu bënn, yow ngay jënd ay oto 50 millions. Ah, gaal gi li muy bënn bënn yëpp, yow mën nga cee lakk xar dibi di ko lekk ci biir gaal gi. Gaal gi li muy bënn yëpp, c'est-à-dire, mais loolooy danger bi quoi. C'est que yooyu ñoom mënuñu ko wax. Kii mënul ñëw daan ne amuñu benn marge de manœuvre, président, premier ministre bi ñëw, xam nga, wax ne daañu falsifié ay chiffres, xaw ma dëkk bi nangam nangam, nañ takk suñu biir.
Un état en ruine.
Waaw, moom moo wax un état en ruine. Kii ñëw, l'autre, comment il s'appelle, El Mat mu tooy ñëw ne dañu fekk mat mu tooy. Cheikh Diba ñëw encore daan ne dañ nekk ci gaal guy dig. Yow yéen mënu leen, yéen ñëpp amul benn kilifa ci yéen boo xam ne wax na ni mën nañ ci génnee Sénégal.
Ah, mais Cheikh Diba nee na quand même la dette reste soutenable.
Waaye mais Cheikh, comment? Parce que xam nga ni wax day yeggali, xam nga ni dafa di nga wax ba pare, après peut-être doo ko mën a réparer waat. Te erreur yëpp si ñoom la. La preuve, gis nga information yi ñuy wax naan, xaw ma c'est avéré ou pas, que il a fallu Ouattara pour mu def intermédiaire, taxaw ci diggante Sénégal ak FMI pour jàppale leen. Loolu la Diomaye doon dox. Loolu xaw ma dëgg la ou pas, gis naa ko ci net bi nii, xaw ma dëgg la ou pas. Il paraît Ouattara mooy dox loolu quoi. Donc c'est-à-dire que ñoom lu tax mënuñu justifier chiffres yi ñoo dañ ko falsifier? Donc ñoom dañuy wax loo xam comme ñoom daal, comme Sonko rek, dañuy wax loo xam teguñu ko fenn ñoom ñëpp nag. Mais c'est normal aussi, tu vois ce que je veux dire? Donc loolu penta ñun xoolal dañ taxaw. Xam nga benn parenthèse bu ndaw bu ma bëggoon def si Fadilou Keita. Dama am vidéo bu ma ndaw rek ma bëgg ko wan quoi. Xam nga Fadilou Keita, Sonko moo ko weer. Ñu déglu.
Ndomb Fii ci biir parti bi tey, ñu nekk ay ministre, nekk ay DG, nekk ay directeur, nekk ay chef d'agence, ba ci ñi nekk maire yeeg ñoom seen maire yi sax mun naa leen ci wàññil def ci deuxième catégorie bi.
Déglu. Waxu Sarel Fadilou Keita laa lay wax. Mais bu ñuy def cagnotte Pastef bi la laa wax.
Nee nañu li ñuy xaar ci yéen mooy seen carton 1 million la.
Dégg nga.
Kenn ku nekk ci yéen.
Sonko mooy def cagnotte Pastef.
1 million mooy minimum bi. Waaw, ku ci mel ni nag Fadilou Keita am sa 5 millions, boo ndee it ñu jël, waaye loolu mooy le minimum ci loo xam ne ci la ngay fare fayeeku la mu lew la domm.
Dégg nga.
Kon fii Sonko en quelque sorte wax na.
Ousmane Sonko, Fadilou Keita laa bëgg mu noppalu quoi. Ce message est très important. Ma wax gars yi nañ ko dagg jébbal ko ko. Fadilou, yow Sonko moo la weer, ñu defuñ ci dara. Xam nga Sonko rek moom ndeysaan, moom lu mu xam yaa ma gën a xam moom. Moom lu mu xam moom booy bañ ko la xamal moom nëbb ko ko. Moom Sonko moo la weer. Ñoom Pastef dañ doon def seen cagnotte ci campagne bi législative yi, mu taxaw cité les maires, les DG, ministres yi parti Pastef, ku nekk mu ne ñii 1 million 1 million. Mu ñëw bu ci Fadilou Keita ne ku mel ni Fadilou Keita ñun 5 millions lañ koy sas, bu amee 5 millions bu ñu dugalee ñu jël. Déggoo ma de. Sonko ko weer. Fadilou Keita mënuñu wax 7 6 millions lay fayee ko, Sonko di ko laaj 5 millions ci cagnotte. Sonko moo la weer Fadilou, du ñun. Suñu bëggee ma tegaat ko de.
Est-ce que jàppul tamit Fadilou war a mën a dajale tool ci 5 millions jébbal leen ko?
Ok, yow foofu nga taxaw. Ok, kon suy fayeeku moom, buy fayeeku 6 millions moo tax ñooy laaj, ñu koy laaj cagnotte bi, ñu ko ciy laaj 5, ñu koy laaj 5 millions ci cagnotte bi. Il faut arrêter avec ça.
Don de soi pour la patrie.
Mais attends, mais xam nga don de soi pour la patrie mi ngi commencé ci li nga xamante ni moom la parti bi bokk, mooy réew moo xam ne doxul, nga ñëw say salaire ñu koy laam-laamee di ko coow. Ousmane Sonko moo taxaw, je répète encore, jàkkaarloog ñun ñu koy xool bët ak bët, comme ñoom yooyu dérangé wu leen, nañu man de bu ngeen ma joxee réew mi, directeur dina nga xam lu muy fayeeku, DG yi, ministre da nga xam lu muy fayeeku, président da nga xam lu muy fayeeku. Ousmane Sonko ko wax de, du sax ay wax de, ay waxam.
Temps yi nag ay vidéo Sonko rek ngay teg ci plateau yi.
Ay tonnes laa ci yor, ay tonnes laa ci yor, y en a trop chez nous la waa ji waxoon. Ay vidéo Sonko rek, Sonko ay vidéo kese la ci àdduna juróom-ñaar.
Temps yi gis naa sa plateau yëpp ay vidéo daal, bu ñu la laajee question sax nga génne vidéo ni Sonko.
Mais non, Fadilou Keita, non, Fadilou dafa war a xam ne bis bii la ko Sonko weer. Lii moo prêté loo attention ñëpp ci salaire Fadilou Keita, ci salaire DG yi. Lii la, lii dañuy def seen cagnotte, mu ne ku mel ni Fadilou moom bu dugalee 5 millions ñu jël. Est-ce que dégg nga wax ju baax a baax? Donc moo tax léegi donc Fadilou na dal lu xam ni Sonko moo ko weer, te ñun dañu am droit interpeller ko. Dama koy waxaat encore une fois, ñoom dañu leen di fay contribuable bi, te ñoom ñoo ñu waxoon ne ñoom dañuy publier seen i salaire bu ñu jotee pouvoir bi. Na dafa bëgg coow li jeex. Ah, mais na publier salaire am, publier leen seen salaire yi, coow li jeex, amul werante. Mais ay ku tudd sama salaire mu plainte na la fekk foofu. Mais yéen, mais ñii yàpp nañ Sénégalais yi de. Yéen Sénégalais yi xeex rayante, nga yor poste direction boo xam par nomination la, poste politique la, nekk CDC.
Oui, mais dégg nga ko tamit li mu joxe, li mu expliqué que ni moom il a renoncé à beaucoup de choses.
À quoi comme?
Donc tey jii.
Comme quoi?
Ah, mais lim na ko ci émission bi. Donc nee na kon tey jii salaire am moom du ci wàññi dërëm, parce que ci li mu renoncé moo bari. Privilège nee na yi nga xamante ni yeneen DG yi fi jaar yëpp dañ ko doon accepté.
Ousmane Sonko da doon toog, fàttali naa ko gars yi ba sonn, bàyyiwuñ ko xel. Bu ñëwee jël photo Thomas Sankara taf ci ginnaawam. Thomas Sankara égal dëddu àdduna. Thomas Sankara bi mu décédé, comptam bi ñu demee 150 000 lañ fa fekk. Bi ñu toppee trace 150 000 yi, salaire am la. Kër Thomas Sankara boo fa demee ni famille ba léegi yoruñ dërëm. Loolu mooy panafricain, te moom loolu la doon njëkk a ñoddi, ay anti système, ay panafricain, ay souveraineté. Yow nga ñëw bëgg fi nekk buur. Lu tax léegi Ousmane Sonko nangul publier déclaration de patrimoine?
Bi ko Madiambal doon wax.
Waaw, mais na ko publier. Gars yi ñu ngi koy jiñ milliardaire, di ko jiñ ñu nekk. Salaire Ousmane Sonko sax xamuñu ko. Mu bëgg ci noppi ne patt ko, après jéggi loolu day ci leneen. Mais yooyu mënul nekk. Dëkk bi nit ñi dañoo am ay problème. Sénégal doxul, dëkk bi ñëpp a jaaxle économiquement, réew mi doxul. Gis nga seen par rapport bi ñu publier nii, yéen ñëpp gis nañ ko.
Mais parlant de Fadilou.
Waaw.
Gis nga tamit sortie bu mu def RTS 1 ak Migui Marème Ndiaye, sama confrère. Wax tamit ci li nga xamante ni moo di sortie wu Serigne Saliou Guèye bi, li mu wax ne am na DG yi nga xam ne ngi tabax ay këru 100 millions. Fadilou neen tey DG bi nga xam am nga sa salaire, bu neexee nga def sa prêt, tabax sa kër.
Mais déjà c'est ça le problème au fait, c'est ça gars yi waroon nañu am gàcce sax taxaw di défendre loolu. Ay non, da ngay fayeeku 1 million, dem ci banque ñu lebal la 100 millions pour nga tabax kër. Mais c'est loolu gàcce la quoi.
Mais Karim nag jàppoon tamit quelque part ku ci am sa poste de responsabilité, bu la neexee yëfi feeñ, def yëfi feeñ ci yow. Li am solo rek mooy nga yem ci salaire bi ñu lay fay.
Mais Non, man pour man.
te bañ a def ay njuuj njaaj. Oui.
Waroon nañ tal leneen. Sénégal lañ waroon njëkk a tabax balaa ñuy tabax seen kër yi.
Ak Karim, yow soo amoon poste bu baax doo tabax kër gu baax.
Mais lan mooy poste bu baax?
Poste bi pour les Sénégalais, pas pour toi. Xam nga vision nit ñi gis-gis
Waaw, mais pas pour toi, mais tere ba tey yaa ngi fay, c'est-à-dire yaa ngi liggéey, da yaa ngi liggéey, donte ne yaa ngi liggéey sa réew, mais yaa ngi liggéey. Liggéey la quoi, da ngay xëy di liggéey ni ku nekk booy liggéey bëgg nga avancement.
Fadilou Keita sonnul.
Non, wax ma ci cadre Fadilou.
Non, je parle de tout le monde, je te parle de tous les DG bokk. Yow ñëwoo pour régler sa problème, ñëwoo pour am kër ci saa si saa si. Lan la? Xanaa loolu moo taxoon nga doon politique. Lu tax nga war a yow tu non Penda, il faut me développer tamit. Même ma yegg li may wax comme ça mu leer ci bopp nit ñi. Waxuñu kenn du am kër, dañuy waxtaan, dañu da nga nekk ci réew, yow kër gi nga war a am, ñu fal la, poste bi nga yor poste politique la, yow kër gi nga war a mel dafa war a nduroog réew ba. Balaa ngaa tabax kër nga tax fexe ba yow li nga gérer réew mi dox tuuti sax, parce que loolu moo tax ñu fal la. Faluñ la pour nga régler sa problème, dañ la fal pour dëkk bi yëpp normal. Yow boo demee ba am statut di tabax kër, ba taxawee taxawaay tabax kër, day fekk dëkk ba sax au moins li nga digg dëkk bi nga commencé ko. Waaye yow commencé ko dëkk bi, ñi ñaa ngi jooy, yow ngay tabax étage 100 millions. Après yow nga am vergogne taxaw jàkkaarloo Sénégalais yi naan dama dem ci banque bi, mën nañ ma lebal 100 millions ma tabax kër sans gêne, ci dëkk boo xamante ni dàq 30 000 employés, dëkk boo xamante ni jigéen ñaa ngi wis ñoon teg ci ay charrette, te yow ngay responsabilité boo xam politique moo tax ñu fal la. Mais nañu waxante dëgg rek, loolu du raison quoi. La mooy don de soi? Mooy da ngay joxe li nga am, li nga am sa xam-xam la, joxe ko ci réew mi. Mais doo ñëw li nga am yow jël li réew mi am ku sug tuut nga jël ko dem uti ut ci prêt, couvrir banque bi couvrir la, nga jël say 100 millions tabax sa kër, di xool say salaire, jël salaire 7 millions, 6 millions, di xool ay nit yu wasin ay problème dialyse, ñi nga xam dialyse moo leen manque de dialyse moo leen di rey. Machine dialyse du 15 millions lay jar wala 17 millions. Ambulance presque mooy loolu, boo amee 6 millions, 7, 8 ba 8 millions, 10 millions nga am ambulance. Mais yooyu yëpp dëkk yaa ngi fi amuñu ambulance, waaye poste de santé yi, ndox eau potable amul. Eau potable, man am na benn dëkk boo xam ne je te jure, waa ji kër ma jabal la wax fële fa la fa dëkk, xam nga ban village la doon wax, ndox mi set, amuñu eau potable.
Léegi Karim yi, lan ngeen bëgg concrètement?
Mais lu ñu bëgg, xool.
C'est parce que dañoo war a def le don de soi pour la patrie que ni waruñu am kër, waruñu am dara.
On n'a jamais dit ça.
Parce que réew mi actuellement dafa metti.
Penda, on n'a jamais dit ça. Le don de soi pour la patrie, ku nekk war na am kër, mais bëri salaamaaleykum, un an de pouvoir nga am këru 100 millions.
Maanaam dafa teel daal.
Mais yow salaamaaleykum rek nga am këru 100 millions. Après nga ne ma banque bi moo ma lebal 100 millions quoi, ci diggante un an banque bi lebal na lef ba nga tabax fi kër. Xanaa yow kon avant ngay falu sax commencé woon nga calculer bay songu banque bi. Kër bu normal sax xanaa balaa nga koy tabax 6 mois, non? Balaa ngay jot prêt muy génn xanaa dina def 3 mois. Ñoom un an lañu fi defa gumti. Mais nit ñi dofuñu. C'est li ñu bëgg wax mooy xamal la Penda, ñun waxuñu bu kenn torox de, nit ñëpp torox de. Dañ ne tolloo leen ak Sénégalais yi, parce que yéen da ngeen woote don de soi, doomu jàmbur yi dee, ñun ñëpp ñu génn dee tëdd ko ci kaso yi pour jot ci Sénégal, pour dindi fi yàq bi fi amoon. Léegi nu ñu koy dindee mooy bu ngeen ñëwee yéen li ngeen di jot ci koppar ngeen wàññi ko, xaaj ko, delloowaat ko ci gafak ak réew bi. Nga ñëw bu dee 100 francs la, nga ne ah man de sama dëkk vraiment doxul, kon 100 yi may fay man xaaral mu jël juróom fukk juróom ma def ko fi ñëpp di bokk. Nga fexe ñu bu bourse familiale yi ñoom ñu jotaat si. Nga fexe.
Mais ci li mu renoncé yëpp kay mun nañ ko dugal foofu, su ko defee loolu mu jëriñ askanu Sénégal.
Ñu renoncé wuñu 100 francs, mi ngi koy wax na publier salaire, ñu ngi koy interpellé di ko sonal. Moo laa mor dégg naa muy interpellé, ñëpp a ngi koy interpellé di ko wax, te ñoom ñëpp la, te du moom kese de. C'est que moom da ci gën a ñëwee ay wax quoi, dafa jàpp ni moom mën na wax ba wàññi nit ñi quoi. En fait booy moom loolu la yaakaar quoi, booy boobu noonu. Te il faut mu xam ne nit ñi faale wuñ ko. Sénégal boo fi nekkee di fay ko àllu contribuable dañuy wax ak yow. Ndegam Sonko lañ lijjantiwul, faale wuñ ko, waxtuma moom. Est-ce que comment nga ma expliquer? Donc loolu la. Léegi ñun dañu bëgg ñu xam ne ñoom tabax kër dafa teel ci ku ñu fal ci xeex bay bëgg a dee pour nga jot pouvoir bi. Ku ñu fal ku ne da ngay dindi yàq, ku ñu doxoo rationaliser, ku ñëw di xeex ay café, machine à café ci ay bureau. Sonko dem na si benn conférence naan fii lumière dañ ko war a fay climatiseurs yi, ibbi bunt yi pour consommer, pour courant bañ a gaaw a yàqu. Mais kooku su fekkee dafa ànd ku tabax kër ci moins d'un an bu 100 millions, mais kooku man sax niveau bi ñu toll ak niveau bi askan toll dafa sori, te askan wi leen fal.
Léegi ci révélation yu mel nii, lan moo war a mun a nekk si sa gis-gis taxawaayu Ousmane Sonko bi nga xamante ni moom moo di le PM, également njiital parti Pastef?
Mais ma ne mooy bàyyi yëf yi, mooy seen bàyyi ci yoon bëgg àdduna boo koy wax ñuy caaxaan. Moom laa la wax ne la moom lu tax mu woo ñu ci panafricanisme, woo ñu ci dëddu àdduna ba noppi ñu gis ko bourgeoisie rek la ñuy gis ci moom. Premier sortie Ousmane Sonko bi ñu jotee ci pouvoir bi, bi ñu demee ci ban hôtel lañ dal?
Azalaï.
Azalaï, xam nga journée bi ñaata la ak ñaata lañ fa woon ñoom ak ñaata jour lañ fa def ci réew moo xam da ngay defoon da nga doon xeex pour ñu dindi yàq. Ñu koy wax boo koy wax ñaan noo ki dafa teel a kaas ak dafa kii dafa laa dafa le. Mon frère, bul déconner, qu'on se dise la vérité, ma sœur du moins, qu'on dise la vérité quoi. Damay toog noonu mooy réfléchir bi yàgg. Xam nga man je me dis ma ni Fadilou Keita, est-ce que buy toog dina réfléchir quoi ci li muy wax? Sénégalais ñi muy wax dañuy xalaat, dañuy xalaat. Da ngeen ñëw yéen da ngeen waroon a jël seen alal di ko def ci réew mi, parce que bu leen fàtte da ngeen woote woon cagnotte.
Ay Fadilou de temps yi tamit coow li bëri na ci.
Mais parce que moom mooy répliquer te mënuñ ñu noppiloo. Mooy li dal Ousmane Sonko bërki démb mu naan ay bërki démb mu naan ay xaw ma ñi war a raser ñoom ñoo xam ñoom rek dañoo war a dem raser mur ñooy taxaw di wax. Mais fii kam moo fi def lu ne gàññ War a dem raser mur.
Nee na Yàllaa xam lu tax nekkul président.
Mais Yàlla xam na lu tax mu ne, ñëpp xam na lu tax nekkul président. Sweet Beauté la ak kii ak Mame Mbaye Niang la menam ak sobam, bàyyi ba ñëpp tëdd mu dem kese. Kenn terewoo ko doon président lu dul loolu. Loolu moom xam na ko. Mais kon bu ñu sonal, bu ñu ko waxee, dañu bëgg mu xam, mu comprendre, xam ni réew mi fii, réew mi nii, réew mi dafa am ay nit yu fi nekk ñoo xam dañu yàgg a bañ, judd ci dignité, judd ci ngor, am wéttoo Yàlla, ñàkk wéttoo wéttali ko Yàlla, di xeex pour dëkk bi bien avant ñoom ñuy ñëw. Te ñooñu ñu ngi fi nekk ay nit yu baax nekk ci dëkk bi, te ñooñu du ñu bàyyi kenn muy foowee Sénégal. Loolu il faut moom mu comprendre ko quoi. Te ñoom dañoo ñëw di foowee Sénégal, di foowee Sénégalais yi ba pare boole ci arrogance.
Lan nga tuddee arrogance?
Xam nga luy arrogance? Taxaw naan ay am na ñoo xam fii dëkk bi ñuy wax mooy ñu war a raser, ñi fi nekk, ñu war a dem raser les murs rek ñoo fi, ñoom rek ñooy wax. Ñoo xam ne waruñu wax, waruñu am kàddu, ñoom rek ñoo war a wax.
Mais c'est pas la première fois mu wax la, même à l'Assemblée nationale waxoon na ko ni fii am na ñu nga xamante ni tey jii normalement dañoo woon raser les murs, am ñu woon pour.
Mais fekk léegi dëkk bi bu ñuy cité ñu war a raser les murs, Ousmane Sonko mooy fës, moom lañ war a njëkk a tànn. Loolu ay wax la rek, yooyu teguñu ko fenn, parce que ñi warul wax di wax, bu fekkee ñi warul wax di wax la rek, kan moo warul wax? Ana démocratie? Ana liberté d'expression?
Mais loolu tamit quelque part, est-ce que du piège bu nga xam tout le temps opposition bi dañ ciy tontu, c'est-à-dire Sonko des fois day gis lancé leen ay pic, ñoom ñu topp ci ñoom ñëpp di wax.
Mais loolu du dara, loolu du dara. Gars yi dañ ko koy wax pare fàttali waat ko li mu fi defoon, li mu fi promettroon. Maa ngi nii tegal ko audio Fadilou Keita boo xam moom moo taal Fadilou, siwal ko ci salaire am. Moo ko weer.
Xam audio yi foo koy jëlee? Da nga ko daggoon denc wala?
Dag mais bilaay, audio yi Sonko def li mu def, dangay tàppel internet rek. Loo bëgg xam soo sujet boo bëgg a laal, Sonko wax na si. Tàppel internet de Google nga laaj ko loo bëgg xam, Sonko wax na ci.
Kon da nga tapé vidéo bi, da nga tapé Sonko.
Da ngay
Sonko et Fadilou Keita wala Sonko ak Fadilou Keita nga gis.
Da ngay def cagnotte de Pastef. Last cagnotte bi mujjee def bii la, mooy élection législative yi pour campagne bi moom la doon def ni ci la cité Fadilou Keita ne ko yow moom xam naa ne boo ñu joxee 5 millions mooy gën.
Non, je veux dire par là, sortie yi Sonko def jot fa bari. Mais damay gis souvent ci vidéo yi ci internet bi, souvent su waxee dara rek da ngeen di am vidéo exacte bu mu ko waxee.
Parce que c'est titré, chaque conférence de presse titre yi, xam presse bi site bu ñuy dugal dañuy titré.